Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw bu ñu leen nuyoo, di leen sant bu baax te di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Waa daayiratu Minhajul Huda ñoo leen di yëgal bisub sant Yàlla yemook gane si àdduna ak Sëriñ Saalihu Mbàkke. Ñoo di ko def ci ndigalu Sëriñ Mouhamadou Ndiaye moom Sëriñ Mandiaye Xujja moom Sëriñ Ñaan Diop, mu di ko def ci ndigalu Sëriñ Cheikh Saliou. Bis ba dinañ ci amal jàng alxuraan ak jàng xasida, ñaanal ci mboolem way dawle. Ginnaaw ci loolu dinañ fi amal waxtaan di ci ànd ak Sëriñ Sohaybu Ndooy Ridwaan, mu waxtaan nañu ci Sëriñ Saaliw ak nu mu daan dundee tawxiid. Buñ noppee ci loolu, Sëriñ Xaadim Njaay Kayaar dina fa waxtaan. Buñ noppee ci loolu, Sëriñ Jibi Sëy dina fa waxtaan. Buñ noppee ci waxtaan bi, Sëriñ Boole Mbay dina fa jàng xasida. Buñ noppee ci Sëriñ Boole Mbay, Sëriñ Abdoulahad Touré dina fa jàng xasida ak Sëriñ Bamba Dior. Ñu ngi ci woo mboolem jullit, mboolem taalibe, di sàkku ñëpp seen teewaay.
Sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki daayiratu Minhajul Huda lëkkaloog daara ji di Touba Xelkom, ñoo leen di nuyu, di leen siyaare, di leen màggal bu wér a wér, di leen yëgal bis bi nga xamante ni ñu ngi koy waajal, di ci woo mboolem jullit, mboolem taalibe, képp koo xamante ne nii rek jullit nga, ñu ngi la ci woo. Ñu ciy ànd ak képp koo xamante ni mi ngi sosu ci biir daaray Touba Xelkom, ñu ànd ceeg jëwrin Serigne Mohamed Ndiaye, di ci woo mboolem jullit yi yëpp ak taalibe yi yëpp, di ci woo mboolem koo xamante ni rek yaa ngi ci réewum bitim réew, nekk ci sëñ Balla Ñang, ñu ngi ko ci woo ak Ayda moom sëñ Saaliwu, Sëriñ Baylaam ak mboolem koo xamante ne nii rek yaa ngi ci biir daara ji, ñu ngi ci sàkku sa teewaay bu baax a baax, di sant mbooloo mi yëpp, di leen gërëm bu
Alhamdulilahi rabbil alamin. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi leen di nuyu ci seen tur ak seen sant, yéen waa daayira bi yëpp. Kaddu bi ma yëkkati nag, maa ngi koy yëkkati ci turu Pape Moussa Guindo mi nga xam ne maanaam moo jiite clinique bi, moo jëwriñu clinique bi, di ci teg Fat Sila Ndiaye mi nga xam ne maanaam mooy chefu personnel bi yëpp. Di leen yëgal ne nu ngeen di waaje bés bi daal, ñu ngi koy waaje noonu. Lépp luñ ci defoon bi ci Xelkom bi, nañ def lu raw loolu. Ñu ngi ko ñaan Yàlla bu baax te Yàlla ñu ci Yàlla dimbale bu ñu mënee ko noonu. Nañ indi suñu garab, def suñu consultation gratuite ba bés bi jeex tàkk, dañ koy ànd ak yéen. Waaw, ñu ñaan Yàlla, Yàlla yóbbuñ ci ak jàmm, incha Allah rabbi. Lépp luñ ci mën daal dinañ ko ci def. Clinique bi, clinique médicale Taysirul Asir la.
Ñooñu siyaare sëñ Modou Ibnu sëñ Sidi Moxtaar, ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax a baax, di ko jox wàccuwaayam. Di siyaare suñ jëwriñ Seydina Mohamed, ñoo ngi koy siyaare bu baax, di siyaare jëwriñu daara bi yëpp. Sëñ bi nee na mooy joxe kàddu cant, di ko jox, teg ko ci loxoy Seydina Mohamed, mu joxe ko waa daayira bi yëpp. Nee na nag kóllëre bi dafa yàgg lool te Yàlla mooy mënalu ko wax. Kon nag moo leen di siyaare bu baax, te xam na nee neen jàpp ci liggéey bi, te xam ne lii liggéey Serigne Touba kese la. Lu waaye def tamit sa bopp la naka defal. Neen tey moo leen di siyaare bu baax te di leen nuyu, te nee na liggéey Serigne Touba moom kanam rek lay jëm, du dellu ginnaaw mukk. Nee neen daayira bi neen def ko comme seen bopp, neen jàpp ko bu baax a baax a baax, te xam ne liggéey bii neen jëm di yëngu réccu mukk. Nee na moo leen di siyaare bu baax a baax a baax. Na xam ne tamit daayira bi muy daayira boo xam ne bu Serigne Saliou la, waaye daayira bi tamit kenn moom ko, ñëpp ko moom. Ginnaaw liggéey biñ ci def tamit Nañ ci fexe takku bis buñ demee ba yegg sax, ñu xam ne liggéey bi ñoom ñoo ko moom. Ñu takku liggéey, soxna yi génn, góor Yàlla yi génn, ñu teeru gan yi, bernde ak jàng xasida ak Alxuraan moo tax ñuy wax. Waaw, daray puukare nag indiwuñu fa. Di siyaare waa bitim réew ñëpp nag, di nuyu sëñ Laam mi nga xam ne moo nekk Argentine, di nuyu soxna Ayda mi nga xam ne moo féete fee, moom mi nga xam ne moo féete France, di ko siyaare bu baax. Waaw, ak sëñ Balla ñoo ngi koy siyaare bu baax. Jëwriñ yëpp ñoo leen di siyaare.
Kum yéen mbokki daayira bi, man soxna Mati Njaay maa leen di siyaare bu baax, di leen soññi nag, di wax ne bis bii ñu jëm suñ bis la, ñun ñëpp nañ ci nekk. Di siyaare sëñ Amet ak sëñ Taala, di siyaare ñëpp daal, di wax ne daal daayira moom teew ak teg la ak pësteef. Bis bi nag maa ngi ñaan képp kuy jigéen rek nañ ci nekk taxawu ci. Wasalaam.
Maa ngi leen di nuyu ci seen tur, ci seen sant, mboolem ñu bokk sëñ Saliou Mbacke. Maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Di sant Serigne Ndiaye lu bari lool ca Saam, maa ngi koy sant di ko gërëm, di sant waa këram, di leen sant yéen ñii ngeen xam ne yéen a ànd ak Ameth Ndiaye liggéey bi. Yal na seen taxawaay yàgg. Di ci woo sëñ Daam Jaara Jóob, ñoom mboolem ko dëkk kër sëñ ñaan rek, seenub sët di sëtub sëñ soxna Faati Ñaan Jóob mooy def cant gi, di doomi sëriñ Jóob ak Manjaaxu Ja ca Touba Sam marché ndigal, moo leen koy sant. Waa Dëru Njaay tamit, man soxna Fan Njaay maa yaayi Ameth Ndiaye. Képp koo xam ne si dégg nga kàddu gii, Ameth Ndiaye moo koy def ca Touba Sam, moo fay sant sëñ Saaliw, moo ki bokkam ñam àndal ci sëñ Saaliw. Waaw, ñam ko bokkal ñoo ko bokk, ñooy ànd. Waaw, di sant sëñ Abdou Khadir Ndiaye moo xamante ne si moo teewal sëñ Darou Assane Ndiaye. Kon nag maa ngi leen di sant, di leen gërëm.
Min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki julli di mbokki taaliba yi, ñoo ngi leen di siyaar baax, di jiital si nuyoo ak siyaar bi xalifatul am muy Sëriñ Muntaxa Mbakke, di Cheikh Muhammadul Muntaxa al Basir, di ñaanal suñu borom tamit yàggal ko fi lool te wér ko lool, si àq la ilaha illallah. Di ñaanal tamit xalifa Sëriñ Ñaan Diop, di Sëriñ Moustapha Diop, di ko ñaanal boo mu yàgg fi lool tànn ko wér. Di ñaanal tamit xalifa Sëriñ Daaru Asan Njaay mu yàgg fi lool, muy Sëriñ Abdou Xaadir, di ko ñaanal mu yàgg fi lool, mu yàgg fi lool tànn ko wér. Di sant nag bu baax a baax a baax daayira bii da xam mooy Minhaajul Huda ila Mujibidil Nada, ndax kenn ku ne xam na ne seen takkuteef si biir liggéeyu Serigne Saliou Mbacke bi, xam ne ni Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou Mbacke, ñu ñaanal ko fi lool mu yàgg ànd ko wér lool. Ndax depuis bi Yàlla defee waajuram bi jóge fekk léegi, gis nañ ni ñu taxawoo moom Serigne Cheikh, mboolem kuy dong yi ñëpp taxaw na ne taxaw gu am solo, ba tax na mu jël liggéey bi jox ñu ko ñun dongay Xelkom yi, bu ko defee ñu koy liggéey ànd koog seex yi xam yi nii tamit dañoo àndoon ak Serigne Saliou, doon liggéeyal Serigne Saliou ba wàcc. Ñoom ñëpp seeni sët nag mu jël liggéey bii nii jox leen ko, ñu ànd koog dongay tarbiya yi. Yàlla def nag nattu ñu si natt boo xam ne nii wax dëgg Yàlla am boole ñu see mbooloo mu xam ne nii wax dëgg Yàlla am seenu pësteef lott nañ si sax ñu wax ko, ndax lan seenu takkuteef si liggéeyal Serigne Touba ak bëgg gi ñu ko bëgg yéemal lool moom ñoom daayira bi. Ñu si sant bu baax nag waa daayira bi yëpp yëpp yëpp, di si jiital jëwriñ Serigne Ablaye Mbengue mi xam ni moom moo jiite daayira bi, ak tamit soxna yi ki leen jiite di soxna Ndeye Penda Sow, di ko sant bu baax di ko gërëm, ak sëñ Talla mi xam ne moom mooy porte parole daara ji tamit, di ko sant bu baax di ko ñaanal, ak tamit waa clinique bi di Taysiroul Assir. Yàlla def na ñoom tamit wax dëgg am liggéey bi depuis bañ ko commencé ak léegi mi ñu ngi ko ànd ak ñun di ko liggéey na mu gën a rafetee. Di sant tamit waa Kajoor gépp, te sëñ Modou Baye Fall mi tamit jógee fa, sëñ Kàbbu ñoom ñëpp ña nga fa, ak soxna Bintu ñoom ak soxna Layla, ñoom ñëpp ñu ngi leen sant baax di leen ñaanal. Di sant tamit wax dëgg Yàlla waa Italie, waa Touba Italie, ñoom ñëpp ñu ngi leen sant sa liggéey bi, jàpp gi ñu si jàpp, muy sëñ Balla Ñang di borom këru tamit soxna Maam Jaara Sam ak Baye Serigne Lam, ñoo ngi koy sant baax di ko siyaar di ko ñaanal Yàlla moom tamit wax dëgg am takkuteef bi depuis ba mbir mi commencé ba léegi gis nañ ko moom tamit liggéeyam yaatu na lool si daayira bi. Kon ñoo ngi ko si sant di ko ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax. Soxna ji ñoom tamit wax dëgg Yàlla gis nañ si seen takkuteef ak waajal ko, donc liggéey bi fekkuñ si waaye seen pas-pas ni ñu ko si waree tamit am na solo lool, am na solo lool. Ba taretu di isité waat tamit si sëñ Pape Moussa di ko ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Programme bis bi nag li ko tax a jóg lenn kese la, mooy lan? Mooy sant Serigne Saliou Mbacké, mooy ganek àdduna ak Serigne Saliou Mbacké. Te kenn ku ne xam ne ne Serigne Saliou Mbacké am na lu mu daan joxoñ, la mu daan joxoñ mooy tawhidi illahi.
Mooy nit ñi di ngeen daan dégg mu leen daan wax na ngeen di tuub tey sàkk sarax tey jaamu Yàlla. Kon loolu ponk yooyu xam ne Sëñ Saliou daf ñu ko daan joxoñ nag, loola war a indi cànduk daayira bii nii. Boole see tamit invité gan yéen si invité ngir ñu leeral ñu lan mooy tawhid illahi ak Serigne Saliou ni mu ko doon dunde mooy lan. Ba tax na programme boobu ñu yëkkati ko, jël ko jox ko Serigne Souhaïbou Ndoye ngir moom mu gën ñu si indi ak leeral bu baax a baax baax, ndax moom tamit kenn ku ne xam ne ne ñun dongay Xelkom yi xam ne faral nañ Tuubaa yi, Sëñ Cheikh moom la ñu boole si mu doon suñ jëwriñ, nekk suñ lépp, taxawuñu tamit si liggéey bi, ñu koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Ba sa topp bu paree mu war a jox Sëñ Xaadim Njaay Keer, moom tamit mu yaatal ko te nekk Lamp Fall FM, nekk tamit ko xam ne jàmbaar la lool moom tamit si liggéey bi, nekk sama xarit, nekk sama lépp. Bu paree ñu jox ko tamit Sëñ Jibi Sëy. Sëñ Jibi Sëy tamit nekk koo xam ne tamit sama xarit la, nekk ba diwaanu Dakar, nekk koo xam ne tamit buntub tawhid si lay waxtaane saa su ne. Wax dëgg Yàlla, nekk bis boo xam ne daal lañ sa bëgg a feeñal mooy li Sëñ Tuubaa doon liggéey. La Sëñ Tuubaa doon liggéey mooy lan? Mooy tawhiidi illaahi ak ragal Yàlla. Mooy nit nan lay def ba ragal Yàlla, nit nan lay def ba topp Yàlla, nit nan lay def ba jaamu Yàlla, nit nan lay def ba xam boromam. Loolu nag nit bu ko xamee, xasee ba xam rek, xam na lépp. Ndax nit buy dund daa war a xam ki ko bind mooy kan, xam tamit liñ ko wàccee si àdduna mooy lan, mooy liñ ñu boole te andi ñu fa muy lan, muy jaamu Yàlla gi. Kon ginnaaw ko suñ Borom bi mu ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, boole ñu baat boobu, daal nañu nag defee leen ko na mu gën a rafetee. Te Yàlla def na tamit ponk yooyu sëriñ bi andi ñu si, andi ñu si ñetti ponk yooyu muy iman, liimaan, lihsaan. Kon ginnaaw ko yooyu bu njëkk bi dañ ko war a xam mooy iman. Iman gi nag moom la nit di xam mën a jariñ, ndax nit boo xamul Yàlla ak dundam daanaka bu faatoo tamit neen la kese. Moo tax nit buy dund dafa war a xam kan mooy boroomam, xam kan mooy boroomam te ki ko bind moom mooy kan. Ndax Sëñ Tuubaa loolu dong la fi doon tegtale. Sëñ Tuubaa daanaka li mu fi nekkoon doon fi bind muy téere yeeg yëpp, lam fi doon tegtale mooy tawhidi illaahi dong la doon tegtale. Tawhidi illaahi googu nag moom la ñuy leeral ba xam ne nii nit ñi kenn ku ne dana xam ne que ne la Sëñ Tuubaa doon tegtale dum focc, dum fecc, dum foo, dum caaxaan, du lenn lu dul lan mooy ragal Yàlla ak nu ñuy ragalee Yàlla ak ni ñuy jaamoo Yàlla. Te loolu tamit la Sëñ Tuubaa tegle, te loolu tamit moo tax dayra bi tax koo jóg ngir bëgg dama gën a leeral liggéey boobu. Kon tamit ñu ngi sant bu baax waa dayra bi si takku Xelkom gi ñu takku, ndax saa su ne gis nañ leen seen taxawaay. Heure bu Yàlla defee sëñ bi woote bañ ñu wooyee rek, daanaka jamono jooju jëpp dañuy tàqale seen sago ba dem si liggéey bi ñëwaat. Ñuy sant bu baax a baax. Di sant tamit wax dëgg Yàlla sëñ Baara Diop, ndax camion yi Xelkom yi bis bu set moom moo ñu koy àndal, ànd koog sëñ Matar. Wax dëgg Yàlla sëñ Matar Ndiaye ñu koy sant bu baax tamit, moom tamit daaw gis nañ si nam si def pas-pas gi am na si solo lool. Di sant bu baax tamit sëñ Baara Diop, moom tamit camion yi gis nañ ko. Ak ko demee nekk sëñ Diouf Baye Fall, wax dëgg Yàlla nekk si biir daara ji, moom tamit dama koy wax ne ko Diouf moom jenn jëmm la sax si daara ji. Daaw indi na ay camion ndox, wax dëgg Yàlla indil ñu ko, joxe ko si dal yépp, te loolu wax dëgg Yàlla am ab liggéeyam bu rafet. Dolli ko indi otoom, indi ko ba fii, wax dëgg Yàlla ñu koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax. Di sant nag bu baax a baax a baax soxna yi, ndax seen taxawaay gis nañ ko. Di si jiital nag Ndey Penda, ndax bu ñu santee Ndey Penda rek sant nañ soxna yépp, ak soxna Mati Ndiaye, ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla ñu ngi leen sant bu baax a baax a baax, ndax bu ñu jiitalee ñooñu rek jiital nañ ñëpp ñu xam ne ñu ngi si biir daayira bi. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Di sant nag jëmm ji toog suñu wet, muy kan? Muy Serigne Modou Mbacke moom Serigne Sidi Mokhtar, nekk ko xam ne ni wax dëgg Yàlla suñu kóllëre la yàgg lool. Waaw, nekk suñu kóllëre gu yàgg lool depuis suñu maam ba suñu jonne Yàlla tey jii. Ñu lay ñaanal gudd fan gu lool gu ànd ak wér. Liggéey bi tamit ni ñu si taxawoo gis nañ si bu baax a baax a baax. Di ñaanal nag sëñ Moustapha Diop bu baax, di xalifa Serigne Ñaan Diop, mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Di ñaan te sëñ Abdou Khadir Ndiaye, suñu Borom yàggal ko fi lool te ànd ko wér, ndax ñooñu tamit ñooñu meññi, ñooy suñu buntu tamit si biir ëttub sëñ Touba bi. Kon ñu ngi si sant bu baax a baax a baax, di sant mbokk yépp, di gàttal foofu, di wax sëñ Ablaye kon bis bi mi ngi noonu, ñu dolli ko waajal bu baax ak sëñ Talla ak mboolem ñi nekk Italie ak Europe ak Espagne ak ñi nekk si biir réew mi ñëpp, ñu waajal ko baax a baax baax, xam ne xëy gi suba ga jàng Alxuraan la, jàng xasida, ngoon gi ñu daal di joxe berne yi, ngoon ñu commencé sikar, waxtaan yi commencé. Duñ fa dégg lu dul Yàlla, duñ fa naan lu dul Yàlla, duñ fa gis lenn lu dul Yàlla. Yàlla kese lañ fay waxtaanee, amul lenn luñ fay waxtaanee lu dul Yàlla. Donc yootuñu fa caaxaan, wootuñu fa dara. Kon nag ñoo ngi sant bu baax a baax a baax mbokk yi, di leen gërëm bu baax a baax a baax. Di fàttali nag ne wax dëgg Yàlla bis bi ki ñu ko dëppee kan la, muy sëñ Abdourahmane Niang. Sëñ Abdourahmane Niang nekk xalifa Guédé, wax dëgg Yàlla nekk ko xam ne nii kenn la si ñun, te tamit kenn la si sëñ Mohamed, nekk ku ñu bëgg lool tamit, te safoo Serigne Saliou Mbacke lool, te bëgg Serigne Saliou lool tamit. Nekk ko xam ne tamit wax yam ak oyofteem ak dalam ak teeyam ak bëggam lu baax ak mën a dimbali doomu aadama. Wax dëgg Yàlla moo tax ñu dëppee ko bisub Serigne Saliou Mbacke bii, muy Serigne Abdourahmane Niang, di rakku Serigne Saddeex Niang. Ñu ngi koy siyaar bu baax tamit, di ko ñaanal yàgg Yàlla wér ak ko yokk ak fanu gudd lool te ànd ko wér. Ak sa di siyaar tamit bu baax a baax a baax a baax tamit mboolem mbokk yi xam ne tamit ñi ngi tënku si daayira Touba Xelkom bi ñëpp. Ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen ñaanal, di beneen wax ne tamit liggéey baa ngi noonu, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax. Mbir mi tamit ñu ngi si sant bu baax a baax tamit sëñ Modou Lay, ñu ngi koy sant bu baax di ko ñaanal.
Ak sëñ Matar Seen, ñoom ndax daan nañ jàpp si liggéey bi. Wax dëgg Yàlla, nekk membre yoo xamante ne ancien lañ si daara ji. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen ñaanal bu baax a baax. Kon mbir mi dafa mel ne dafay tombé kon samedi le 20 juillet lay tombeel. Waaw, samedi le 20 juillet kon lay tombeel, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Nekk bis boo xam ne bisu sant Serigne Salif la, bis la boo xam ne di wax dëgg nañu bëgg ni ñu yokku te xam ne tamit wax dëgg Yàlla na ko sëñ bi doon defee noonu lañ ko bëgg a defee, defal ko Serigne Salif Mbacké. Ndax Serigne Saliou lépp lu ko waaye def rek, lu ko waaye defal lu ne rek, daanaka war nga sa mën a dolli tamit ak sant bu baax a baax. Ngir bis bi ñu ngi leen si sant bu baax a baax a baax. Sëñ Sarr mais tamit ñu ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal Yàlla, ndax daaw gis nañu consultation bi li mu si def am na solo lool, te andi na si tamit ay consultation bu am solo, andi fa ay garab yu bëri, moom ak Pape Moussa. Wax dëgg am soxna Fatou, ñoom ñu jënd garab yu bëree bëri indi ko, te consultation boobu fas yéene nañ koo def tamit wax dëgg Yàlla am si biir tente ba. Bu ñu fa demee si suba gi war nañ faa def benn consultation. Képp koo xam ne mën nga faa ñëw te mën nañ la def consultation gratuite, muy clinique Taysiroul Assir. Di leen ñaanal bu baax a baax, di ñaanal directeur bi Serigne Pape Moussa, Yàlla yokk xel bu baax a baax. Di sant bu baax nag, di jégalu bu baax nag, ndax xam naa ne Cheikh Moussa Touré sa Daaru Cissé Kër Mor Xoreja moom tamit si huile de yu mag yi si la bokk. Kon ñu ngi ko si sant baax, di ko ñaanal, di sàkko tamit mu teewee ko, ndax suñ kilifa la, suñ lépp la. Ñoo ngi koy ñaan Yàlla bu baax a baax. Ak sëñ Xaadim Mbàkke moom Sëriñ Sidi Moxtaar, ñoo ngi ko si wax tamit mu teewee ko baax. Ak sëñ Moustapha Diop moom Sëriñ Ñaan Diop, ñoo ngi ko si woo bu baax a baax, di ko si ñaan. Ak tamit sëñ Abdou Khadir Ndiaye moom Sëriñ Daaru Asan Ndiaye, ñoo ngi ko si woo bu baax a baax a baax, di buntu tamit sëñ Daaru Asan. Ñoom ñëpp ñoo ngi leen si woo bu baax a baax, di sant mbokk yëpp, di ñaanal tamit sëñ Cheikh Mbacke bu baax a baax a baax si liggéey bi, di ko ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax a baax, ndax wax dëgg Yàlla am tamit liggéey bi gis nañ ñu si taxaw ak yokk ñu si lokk. Di ñaanal tamit Seydina Salih fu mu tëdd, Yàlla yokk ko lool ay xéewal ak i teraanga si aq la ilaha illallah. Di gàddal kàddu yi foofu, di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Kon nag mbokk yi, jërë ngeen jëf. Bis baa ngi noonu di tombeek le 20 juillet 2019. Woo nañ ci mbokk jullit yëpp ak mbokk taalibe yi, woo nañ ci waa Touba Mbengeen, waa Touba Aliya. Képp ku dégg sa tur ak ku dégg sa tur rek, ñu ngi la ciy woo.
Yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication.
Groupe Khelcom.